Tàmbale dana bismillahi arrahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah Muhammadin wa alihi wa sahbihi ila yawmi ddin. Maa ngi sant Yàlla sama boroom bu baax, di ko gërëm, tey xam le ni téere bii li tax ma def ko mooy xamal jigéen ñi ni leen lislaam dimbalee, ñoom dimbalewuñ ko noonu. Loolu moo tax téere bi ma indee màndarga mi ba noppi, ma daldi xamal jigéen ni meloon bu njëkk ak ni mel léegi. Su ko defee loolu mën naa ubbi xelum jigéen ci muy xalaat ci ay mbiram, nga xam ni bu ko seytaane jàppul, li muy njëkk xalaat mooy: ki ma defal lii, lu mu bëgg ma defal ko ko. Loolu tax ginnaaw bi ma xamalee jigéen ni meloon bu njëkk ak ni mel léegi, ma xamal ko ni muy delloo njukkal lislaam. Su ko defee jigéen gi, bu ko Yàlla sunu boroom tawféexalee, day tàmbulee ju bala moo yàgg seytaane tàmbali koo dugg di tàbbal xalaat yu bon ci xelam, mel ni mu naa ko: nii nga mel yow dong yaa ko mel ci dëkk bi, fexe leen roog nit ñi. Looloo tax bi ma ko xamalee ni muy delloo lislaam njukkal, ma xamal ko ni jigéen ju baax di mel ak ni mu war a nekke am muñkat. Wax naa ci loolu lu bari, daldi koy tuddal ay tànneefi jigéen yum war a roy ba mën a mucc. Waaye bu doxee tuuti, day gis ay jigéen yu baax askan, yor melokaan wu wuuteeg wi lislaam bëgg. Ndegem jigéen dañ ni xelam daa gàtt, li muy daldi xalaat mooy: xoolal ñii, ñoo ma gën fopp di mel ni man daal, dama leen di roy ndax ñooy samay royteef. Looloo tax bi ma ko xamalee ñim war a roy, ma daldi koy xamal ni mbooleem gis-gis yi jigéen di tub di topp, dara la ci sunu boroom bëggul. Daldi koy leeral yàqu-yàquy gis-gis yooyu, daldi jàll wax ko xaq yi war jigéen ci jëkkëram, ba mu gën a xam ni li ëpp ci jigéen ñi defuñu li war seen digganteeg seeni jëkkër. Loolu gën koo yokk farlu. Ci biir loolu laa jàlle far waxaale xaq yi war góor ci soxnaam. Bu liy jàllee, jigéen ji day daldi tàmbali di dund dund gu neex ci biir këram, ndax nàmp na ci weenu lislaam ba xëy fer. Waaye bu toogee tuuti, du ñàkk muy dégg wàllug wàññim njur, muy planning familial, ci moroomi jigéenam. Su ko defee, ndegam moom jigéenug lislaam la, li muy bëgg mooy xam ni lislaam wax ci loolu. Looloo tax ma mottalee téere bi ci mbirum dasal ak wàññim njur, te ñaan sunu boroom moom mi ubbi xol yi mu def téere bi muy téere bu tasaaroo ci mboolem gox yi, góor ak jigéen di ko jàng, di ci jariñ, seeni xol sedd ci di ci, te bind ñu ci tuyaaba ju rëy ju lu dog, jéggal sunu yaari waajur ak mboolem xeetu yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. Mun téere bi sax mi ngi ko def ci atum 1420 ci gàddaay gi, tolloog 28 ci xeeda. Waaw, loo xaw naa amul déer. Kon bu dee ci weeru tubaab, mi ngi tolloog février 29 atum 2000, mi ngi ko defee sax njàpp la. Foofu la muqaddamu téere bi ñu tàmbali. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi allazi xalaqana azwaja wa yasara lana sabila al-aql wa ja'alana min ummati nabiyi xaatim na'muduhu wa nashkuruhu, wa huwa alqailu fi kitaabi alhakim: wa lahunna mithlu allazi alayhinna bilma'ruf. Wa salawatuhu ala rasulihi alkarim sayidina Muhammadin alqaili: istawsu binnisaai xayra, wa ala alihi wa sahbihi. Alxaaji Mbàkke mi gën a doyadi, gën a xamadi, mooy sant boroomam tey julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, ke wax ni: istawsu binnisaai xayra, fa inal mar'ata xuliqat min du'an awaj, wa in awaja shay'in fi dila'i alaahu, fa in zahabta tuqimuhu kasartahu, wa in taraktahu lam yazal awaja, fastawsu binnisaai xayra.
Loolu Buxaari moo ko nettali ak Muslim, jële ko ci Abi Hurayra. Te loolu mooy ànd leen ak jigéen ñi ci ànd gu baax, te leen di yërëm tey maslaa ak ñoom, ndax jigéen ci faar gu dëng lañ ko binde. Boo ko dee jubbanti damm ko, boo ko bàyyeet muy dëng, boo ko bàyyeet muy dëng rek. Kon di leen maslaa ak jigéen ñi te ñooy soxna yi. Kon ñoom nii ñu mel yàgg nañ ci, ndax li yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi moo ko waxoon. Te boo seetloo wax ji xam ni bañ leen bindee ba tey la wax. Waaye loolu bum tax ñu ni ñoom nii lañu mel jëruñoo sonn. Loolu moo tax yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallama baamu fastawsu bin nisaai xayra ñaari yoon, ndax sunu boroom bi mu waxee ni ina nafsa la ammaratun bi soo, teewul mu wax ni wanaha nafsa anil hawa. Bakkan lu bon lay digle waxtu wu ne, waaye sunu boroom dig na ajjana ku téye bakkanam ba du jëm fu mu wërta jëm. Kon jigéen ñi doy nañ waar lool, waaye du tee ku ci ne ku ci mën a wax dara dara nga ci wax. Looloo tax ma def téere bii. Li may jiital, kenn sikkul ñi jigéen ku sonnoon la ci yu bari njëkk lislaam, te dañ koo jàppe woon lu mel ni bàyyi ma, amul benn xaq, ndax dañ daa wax ni mënta dem xare te loo amu lekk. Te ñoom bi ñuy wax loolu ñu fàtte ay njariñam yu bari. Dañ daa def ku faatu bàyyi fi ay doom jigéen kese, duñ am ci sa alal dara, baay bu ndaw mooy jël lépp. Xool ko ci Safwatu Tafasir xëtu 262 ci xaaj bu njëkk ba. Ba tey buñ ko masaa jur te màggagul, dañ koy suul muy dund. Loolu Alxuraan moo ñu ko wax: wa isal mawudatu suilat bi ay zambin qutilat. Bi maxnaa bu ëllëgee daneen laaj liir bu jigéen bañ suuloon te deewul, ci ban bàkkaar lañ ko reye. Ak lim wax ni wa ida bushira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kasim yatawaara min alqawmi min suui ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadusuhu fi turabi ala saa ma yaxkumun. Jaahil yu njëkkee ku si maasa am doom ju jigéen, kanamam day ñuul kukk ngir mer ak jaaxle. Su ko defee muy tàmbalee xalaat ndax da koy téye ànd ak doy dem am da koy gas suul toogaan ni xiim. Ba tey seeni jabar bu masa mbërëg dañ koy génn kër ga, du fa lekkeeti, du fa keeti, du fa naaneeti, duñ booloo moom ci dara. Xoolal Safwatu Tafasir xëtu 140 ci xaaj bu njëkk ba. Ba tey lu leen neex lañ daan fase seeni soxna ba noppi jëlaat ko, doonte mën na 100 yoon. Lii lépp di ak doyadil gu leer gu leer, te jigéen mënta wax dara. Ana kan la koy wax? Ndax booba ñépp a maase ci loolu. Waaye jamono yim gën a amee metti mooy jamono yonente Yàlla Luut alayhi salaatu wasalaam, ndax booba góor ak góor ñoo daan sëy. Alxuraan mi ngi wax ni wa jaa ahlul madinati yastabshiruun qaala inna haulaai dayfi fala taflaxuun wattaqu llaha wala tuxsuun qaalu awalam nanhaka an ilalamin qaala haulaai banaati in kuntum faa'ilin. Seydina Luut alayhi salaatu wasalaam daa am ay gan. Waa dëkk ba ñépp bokk di waxtaan, Loot am nay gan yu góor yu rafet. Ba ñëwee ci kër ga di leen sàkku, Loot tere leen, ñu lànk ni ko tere wuñ la nga ñuy tere. Mu ni leen ñi ñépp samay doom yu jigéen lañ. Ñu ni ko amuñu ci moom soxla te xam nga loolu. Ba tey jigéen dañ ko daan luyante ak di ko wax demal njaalo ba am nangam ci xaalis andil ma. Loolu boo xoolee firim wala tukrihu fatayaatikum alal bigaai in aradna tahassunan li tabtagu xaradal xayaati dunya wa man yukrihunna fa inna Allaha min bahri ikrahinna gafuru rahim, da nga ko gis. Lii lépp di coone jigéen njëkk lislaam. Bi nga xamee ne lislaam diine yi dëgg ñëw na, la daal di dàq mboolem yooyu, delloo jigéen xaqam. Léegi ku faatu bàyyi doom ju jigéen dana donn.
Te sax sa genn wàllu alal lay doon bu dee kenn, buñ bëree am ñaar ci ñett. Ba tey ku ko rey ñu rey la, te ku ko tey tàbbi sawara. Sunu boroom subhanahu wa taala wax ni: wala taqtulu awlaadakum min imlaaqin naxnu narsuqukum wa iyahum, ak wala ak xashyata imlaaqin naxnu narsuquhum wa iyaakum. Bu leen rey seeni doom te ñooy doomi jigéen yi ngir ragal ak ñàkk, ndax maa leen di wërsëgal. Ba tey mboolem yi ma waxoon léegi, boo xoolee téere lislaam yi xam ni loolu lépp dàqu na, alxuraan folli na lépp. Ba tey yërëm gi ko diine yërëm, xam ni ku doyadi la, tax na yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wax ni: laysa ahadun min ummati yaulu salaasa banatin aw salaasa axawatin fa yuhsinu ilayhinna ila kunna lahu sitran min annaari. Loolu ay Albayhaqi moo ko nettali, jële ko ci sayyidatuna Aïcha. Li muy firi mooy képp ku njaboote ñetti doom yu jigéen wala ñetti mbokk yu jigéen, di leen sàmm ak di leen toppatoo ak di rafetal ci ñoom, doo dugg sawara mukk. Loolu fi mu ne bu ko góor ñi ko man ñépp defoon, jigéen du yàqooti insha allahu taala. Ba tey bëgg gi ko lislaam bëgg, ba tey bëgg gi ko lislaam bëgg a dimbale moom jigéen, tax na yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wax ni: abgadul xalaali ilallahi at talaax. Loolu Abu Daawud moo ko nettali. Mbooleem yi dagan, fosel la ci suñu boroom gën a bañ, nga xam ni bu doon lu mën a ñàkk day xaraam. Te loolu lépp di xool gu lislaam xool jigéen bëtub yërmaane, ndax jigéen bu sëyee ba tas day tumuranke lool. Loolu ñépp a ko xam. Bari noo xam ni dañuy taxawaalu taxawaalu, te loolu képp moo ko waral. Ba tey yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam di wax ni: maktubun fi tawrat man balagat lahum natun 12 sanatan falam yuzawijha fa asaabat isman fa ismu dalika alayhi. Loolu al Bayhaqi moo ko nettali. Li muy firi mooy bind nañ ci tawraat ni ku am doom yu jigéen wala doom ju jigéen ju am 12 at te wutalu ko boroom kër bam njaalo, bàkkaar ba kilifaam moo koy gàttu. Kon nga xam ne yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama mi ngi ñaax kilifa yi bu baax, di leen labiré, ndax jigéen bànneex yu mel noonu buñ ko xaajoon 100 xaaj, dana ci am 99, góor am ci benn. Noonu la ko yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama waxe: fadulatil mar'atu ala rajuli bi 99 juzan min allazati, walakin allaha alqa alayhinna alxayaa. Loolu Albayhaqi yu ba tey moo ko nettali, jële ko ci Abi Hurayra. Li muy firi ku mel noonu nag kenn waru koo bàyyi muy toog loxoy kese. Ba tey yërëm gi lislaam yërëm jigéen dem na bay digal jëkkëram bu booloo moom ba aajoom faju, bum jug te jigéen gi aajoom fajuwul. Looloo tax yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ni: isaa jaama ahadukum imraatahu fala yatanaxa xata taqdiya xaajataha kama yuhibu an yaqdiya xaajatahu. Kon lislaam mësta deñ di fonk jigéen ak di ko yërëm. Léegi ana njukkalul jigéen jim war a delloo lislaam? Ndax jigéen waxoon naa ni ko lislaam tàmbalee dimbulee, kon war na ko delloo lislaam, war naa delloo lislaam njukkal. Te loolu bu ko bëggee dana ko yomb, ndax lislaam laaju ko alal, xare xare loowu ko. Bañ na ko ba yenn jaamu yàlla yi da ko ko woyofal, ndax yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama nee na: isa sallatil mar'atu xamsaha wa saamat shahraha wa xafisat farjaha wa ataaxat zawjaha daxalatil janna. Loolu Albarras moo ko nettali, jële ko ci Anas. Jigéen bu dee julli julli farataam, di woor weeru kooram, di wattu am payam, di topp jëkkëram, daal di tàbbi àjjana. Waaye jigéen deful noonu, léegi fàtte na loolu lépp, muy mbir mu tiis. Teewul nag am na jigéen ñu bàyyi lool xel fuñ toll.
Ak ñu ko bàyyi woon xel ca la wéy, waaye ñi ko bàyyiwul xel ñoo ëpp. Ndax yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na bi mu yoree sawara, jigéen ñi la gis ñu ëpp fa góor ñi. Ñëw ci jigéen gu baax. Jigéen ju baax day woor weeram, wattu payam, topp jëkkëram, téyeb tànkam. Ndax sunu boroom nee na: waxarna fi buyutikunna wala tabarajna tabarujal jaahiliyati loola. Kon li gën ci moom mooy bum génn ci lu dul ndigalul boroom këram. Ndax yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wax na ni jigéen ju génn këram ci lu dul ndigalul boroom këram, lum taseel da koy mbugalul sunu boroom. Mën na maa wax ni jigéen du man dara lu dul daa jiital toog ci këram, ndax loolu moo koy dimbale ba mën a sàmm liñ koy sàmmloo ci këram. Te jigéen bokk na ci ñiy sàmm te ñu leen di laaj li ñuy sàmm bu ëllëgee. Moo tax yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wax ni: kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an rahiyatihi, fal imaamu ra'in wa huwa mas'ulun an rahiyatihi, wa rajulu ra'in wa huwa mas'ulun an rahiyatihi, wal mar'atu ra'iyatun fi bayti zawjiha wa hiya mas'ulatun an rahiyatiha, wal xaadimu ra'in fi maali sayyidihi wa huwa mas'ulun an rahiyatihi, wal ibnu ra'in fi maali abihi wa huwa mas'ulun an rahiyatihi. Moo tax fa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an rahiyatihi, loolu muttafaq la, jële ko ci Ibnu Amar. Xadis bi doonte daa gudd, dama ani lépp ngir keneen ku ci taxaw mën a xam ay warteefam. Xaa ñu lii ko léegi liñ firi mooy yonte bi dañ seen maam yéen ñëpp maam ay sàmm ngeen, te sàmm bu ne boo liggéey mooy responsable am doon sàmm. Imaam ji ki jiite mooy responsable ña toppoon ci ginnaawam, góor gi it moo yor responsable waa këram, jëmmi jigéen ji la xew ca kër jëkkëram mooy responsable, moo koy sàmm ci néegu jëkkëram. Jëmmi mindaan mi ci alalu sangam moo koy gàddu, jëmmi doom ci alali baayam moo boo liggéey dañ ko laaj. Moo tax daal képp ku ne daal lam lan ko féeteloo bu ëllëgee dañ ko laaj nam ca féetewoon. Loolu rek mooy gàttal bi. Ci këram lu rëy la, luñ koy laaj la, doonte sax moom toppatoowu ko, xoolu ko. Teewul nag jigéen ñu baax ñi ñi ngi koy xool ak di ko bàyyi xel. Te sax jigéen li tax mu war a gën a téye ak tànkam mooy xeymam téefam ci góor day bari lool, te ñoom lu mu yàgg-yàgg seen xeymam téef du wàññiku, day yokk waaye du wàññiku, wuute góor. Ni nga xam ni bët du doyal ci xool, suufit ni nga xamee ni bët du doyal ci xool, suufit du doyal ci taw. Ndax yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama moo ko wax ci waxam ji: arbahun la yashba'na min arbain, ardun min matarin, wa untha min jakarin, wa aynun min nazarin, wa aalimun min ilmin. Loolu alxakim ko nettali. Gis nga ni jigéen la teg ci suuf ci nim ko tegalee. Te it moom jigéen ak génnam dadul yem ci moom képp, ndax góor gum taseel mu xool ko da ciy am bàkkaar. Yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na: ma min muslimin yanzuru ila imra'atin aw ila ramqatin suma yaxuddu basarahu ila alfa llahu lahu ibadatan yajidu xalaawataha fi qalbihi. Loolu Ahmad moo ko nettali. Loolu mooy bépp jullit bu xool ak jigéen, xam ni kii ak jigéen la, nga daal di xef fa sansa bañ koo tollanti, dana am benn neexitu jaamu Yàlla bu muy far ci sa xol, te xool boobu amoo ci bàkkaar. Ndax Abu Muhammad al Xayrawaani yu wax na ci téeréem bi tudd Risala: walaysa fi nafaratil ula bi xayri taamudin xarajun. Te loolu mooy xool ngay njëkk a xool, boo ko teyul amoo bàkkaar, boo ko teyee nag am bàkkaar. Waaye ku xool xam ni benn xool mën naa andi ci musiba loo xam ni kenn mënu koo wax sàkkaa di ko bind. Waaye li gën a waral génn jigéen ñi mooy bari guñ bari ay yére yu rafet. Waaye bu fekkoon bari wuñ ay yére yu rafet, seenu génn dana wàññeeku lool. Looloo tax yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wax ni: istainu ala nisaai bil uri Fa inna ihdahunna ida kafurat thiyaabuha wa ahsanat zinataha ajabaha alxuruj. Loolu Ibnu Adi moo ko nettali, jële ko ci Anas. Li muy firi mooy na ngeen néewal koddaayu jigéen ñi, ndax loolu dañ leen dimbale ci toog, ndax ku ci bëri ay yére bu waajee bëgg a génn, bu yore yére yu rafet nag du waaj, te bu waajul du génn. Lii nag du tee muy waaj ci biir këram ngir bégal jëkkëram. Loolu tuyaaba ju rëy mi ngi ci. Lu aju ci jigéen gu baax laa doon wax. Boo gisee mu guddal ci lii day lu am solo loo xam ni góor ñi ak jigéen ñi dañ ko war a xam. Ginnaaw loolu moom jigéen mu xam ni bokk na ci li mu war a def bu bëggee baax, nangoo muñ, ndax bànneex andiwul kenn ci këru sëy, xanaa da ko fay fekk waaye andiwu ko fa. Kon faw ku bëgg doom ju baax da ngay nangoo muñ bu baax. Soxna Jaara Busa daana wax loolu, yal na Yàlla yokk leeram. Te moom muñ ci la mboolem jikko yu baax yi nekk, te moom muñ ci la mboolem jikko yu baax yi di amee. Mboolem jigéen yi am doom bu ñuy yéem ak barkeelu ci ñoom, dañoo nekkoon ci lu baax, nangoo muñ. Sëriñ Fallu mu Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu daana wax ni wàllu yi ñi ngi nii ci kaw asamaan, waaye dañoo gisul jigéen ju baax juñ mën a jaare ba wàcc. Li ko waral mooy jigéen daa mel ni suuf, te xam ni suuf bu baaxul loo ci ji du sax, wala bu saxee du baax. Waaye teewul dana di am gaañu baax te seeni wayjur meluñ nañu war a mel. Ndax sun maam Ibrahima waajuram Azara ab yaafar la, te moom ab yonante la. Kon du caagéen géeni jigéen gu baax dong mooy jur ku baax, waaye nag moo gën a bari. Ndax sunu boroom kenn mënta takk ay jëfam, waaye bari na lu muy def di ko jaare ci ay sabab ak aada, ni ko Sëriñ Tuubaa xaadalahu lahu maxtaara lahu waxe ci Masalikul Jinaan. Alxuraan mi ngi nettali Sayyidatuna Maryama bi mu amee doom ju amul baay ba nit ñi xam ko, ñëw naa ko: maa kaana abuki imraa saw wa maa kaanatu ummuki baghiya. Yow de sa baay nekkutoon ku bon, sa yaay noonu. Ci loolu ngay xame ni ku baayam ak yaayam baax néew na lu muy bon. Loolu tax na gaañu baax na mësuñoo deñ di ñaan seen boroom soxna su baax dimbali ci diini. Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu mi ngi wax ci xasida gu tudd Matlabul Fawzayni: saalihatan tuaynu alal tuqaa wal birri yaa muaynu. Sunu boroom, yal nag ma may soxna su may dimbale ci ragal Yàlla sunu boroom akuk topp. Ndax yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama daa wax ni: man tasawaja faqad istakmala nisfa diinihi falyattaqillah fi saani. Ku takk soxna sakku nga matal saxaaju diine, fexee la matal ba ca des ci ragal Yàlla. Mu mel ni kon looloo tax sëriñ bi di wax soxna su may dimbale ci ragal Yàlla sunu boroom, ndax ku matal saxaaju diine dimbale na la ci ragal Yàlla su boroom. Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu mi nga wax ci biir xasida gu tàmmulee alhamdulillahi lasi xad jaadali bi ma bihi shakartuhu min naili. Bu fekkee wér na ni moo ko def, mi ngi wax naan: suqli bi jaahihi waloodan munjiba talidu aarifan alayya martaba wa kuffani wa kufaha shaytaana waliyahab wahab lahal amaana. Sunu boroom, yal na nga ma may soxna suy am doom yu baax. Ñëw ci soxna su baax. Soxna su baax moo gën lépp ginnaaw ragal Yàlla sunu boroom, ndax yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama nee na: mastafaada al muminu baxda taqwallahi azza wa jalla xayran min zawjatin in amaraha ataahatu wa in nasara ilayha saratu wa in aqsama alayha abaratu wa in gaaba anha nasaxatu fi nafsiha wa maalihi. Rawaahu Ibnu Maaja. Loolu mooy li muy firi mooy lu waay di wut ginnaaw ragal Yàlla dara gënu caa yey soxna su baax, soo xam ni boo koy digal muy def, Boo koy xool di bég, boo fi nekkul du la war. Soxna su mel nii foo ko jële? Njëkk a tudd, bala ngaa gis jigéen ju la ko nangul danga sonn lool. Man toog naa bis ak benn boroom kër, mu digal soxnaam dara, mu ni ko dégg naa ko, nga xam ni gaawul jug def ko, ba mujj boroom këram moo jug dem def ko. Te loolu bari na ci kër yi lool. Dama doon leeral am gi rek. Su ko defee da nga gis koo xam ni da leen di mën a muñal lool ban mujj dellu ginnaaw, waaye lu ne moo tane fase. Sunu borom bañ na ko lool. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama nee na: laa tutalliqu ila min ribatin fa inna allah laa yuhibbu zawaaxiina wa sawaaxaati. Loolu at-Tabarani yu moo ko nettali. Loolu li mu firi mooy bu leen fase ci lu dul sikk, ndax sunu boroom bëggul góor guy takk-takkee ak jigéen gu ñuy takk-takkee, te sax jigéen ji moo war a rus loolu. Am na génn jigéen gu baax koo xam ni boroom këram daa faatu, mu dem ci rakkam ni ko dama bëggoon nga yor ma, ndax dama am mag sa mag ay doom te bëgguma askan wi jaxasoo. Mu ni ko bëgg naa laa yor ngir li nga wax, waaye dama mokkalul alxuraan, di bëgg a laxas fan yii bëgg a jàngi alxuraan, te danaa fa yàgg lool. Boo ko mënee toogal, bu ma ñëwee takk la, boo ko mënul boo gisee ko la mën a yor baax na. Jigéen ja toog ba mu del si takk, te ñekkul ci biir loolu ñu ko doon bëgg, waaye gis nga ni ak baax ak am looy rus jeexul, mi ngi am ba tey, waaye daa néew. Sunu boroom mi ngi tagg jigéen ju baax ñi, jigéen ñu baax ñi, di wax naan: fa saalihaatu xaalitaatun xaafizaatun lil xaybi bi ma xafisallah. Jigéen ñi dañuy jaamu Yàlla sunu boroom, di wattu seen pëy bu fi seen jëkkër nekkee ak bu fi nekkul. Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama nee na: arbaun min sahaadatil mari an takuna zawjatuhu saalihatan wa awlaaduhu abraaran wa xulafaauhu saalihin wa an yakuna risquhu min baladihi. Loolu Ad-Daylami yu moo ko nettali, jële ko ci Ali. Li mu firi mooy ci texe nit la bokk. Sa soxna baax, say doom baax, say àndandoo yiw, sa wërsëg di jóge ci sab dëkk. Kon gis nañ ni lislaam tagg na lool jigéen ju baax. Gaañu baax ñi itam biñ gisee loolu tax na ñuy bari luñ koy ñaan. Mu am 50 at wala lu ko ëpp te amul soxna. Benn bis ma laaj ko lu ko tee am soxna, mu ni ma daa gisul jigéen ju baax. Ma daldi jàpp ci sama xel ni dootu am soxna li des ci dundam. Ndegem nit ñu baax ñi ñoo mën a muñ jigéen noonu ngir ak bon, ñu seetaat seen bopp tey roy ci ñu baax ñi, xool nañ daa def ñu koy def. Fatashabbahu in lam takunu mislahum inna tashabbuha bil kiraami falaahu. Tey jineer waxtu wu ne ko mel ni Maam Jaara Buso lahu llahu maxtaar lahu. Kii roy téef ci mboolem jigéen ñi, ndax laataa muy am boroom kër mokkal na alxuraan, jàng xam-xam, mokkal dalailul xayraat, daana naafile guddi gune ak di teel a jóg, doonoon ku mën a muñ. Am na bis muy bëgg a taw, fekk am bant bu boroom këram doon samp, ba taw ba soobee mu ni ko téyel ma lii. Mu téye ko, boroom këram dugg ci néeg ba fàtte ko fa ba fajar, mu nekk fa bu boroom këram génnee di jàpp gis ko, mu laaj ko loo fiy def, mu wax ko ko, mu ñaanal ko ñaan gu rëy. Wax nañ ni biñ ko nee dañ lay bëgg a jox koo xam ni ab jàngalekat la, daa ubbi ab kaamil yem ci maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatima nabiyin wa kaana allahu bi kulli shay'in alim. Loolu ci la yem. Mu wax ni yonante bi, wax ni bu yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam bi alihi wa sahbihi wa sallama nekkutewoon ki tëj buntu ak yonante, danaa fa sëy ba jur fa ab yonante. Wax nañ ni mook soxna Anta Njaay mas nañuy waxtaan. Soxna Anta ni ko danaa fi jur ab jant insha allahu taala. Mu ni ko bu subaa, ca suba ga ba ñuy waxtaan mu ni ko danaa fi jur asamaan. Te xam nañ ni asamaan moo ëpp jant, ndax biddiw yi ñoo ëpp jant bi te ñi ngi ci asamaan si. Te sunu boroom Lum rëyal loola yaatu na, ndax du rëyal lu rëyut, te moo ni wa samaa banaynaha bi aydin wa inna la musiun. Boo seetloo wax gi ko soxna si wax bu subaa danaa la tontu, du dara lu dul ay teggin, ndax lim ko tontu xamoon na ko bi muy wax ak moom, waaye delloonte ay kàddu yu tegaloo daa bari lu muy sabab werante lool, te loolu jigéen ñi man ko lool léegi. Ba tey am na bis boroom këram di ko toggaloo dara ci ak guddi, fekk mu taw ba siwet, amul matt, mu xar ak gaalam def ko matt. Waaye boo seetee xaqi boroom kër daa diis lool, ndax yonente allahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wax na ni law kuntu amiran ahadan, dani law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu nisa an yasjudna li azwajihinna lima jaala allahu lahum alayhinna min al haq. Loolu Abu Daawuda moo ko nettali. Loolu li mu firi mooy loolu mooy bu ma doon digal kenn mu sujjootal kenn, jigéen lay digal mu sujjootal boroom këram ngir li ko war ci ay xaq ci moom. Ba tey nee na sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallam: ahzamu nnaasi xaqan ala almarati zawjaha wa ahsamu nnaasi xaqan ala rajuli ummuhu. Loolu Alxaakim moo ko nettali, jëlee ko ci Aïcha. Li muy firi mooy dani ki gën a rëy xaq ci jigéen mooy boroom këram, ki gën a rëy xaq ci góor mooy ndeyam. Kon soxna Jaara, yal na Yàlla yokki leeram. Loolu la xam ba tax na loolu mu doon def mu koy def. Ba gu jot daana toggal boroom këram ab laax. Am bis mu am fu muy xëy, teel a jug lool, tàggu soxna si. Mu ni ko doo xaar laax bi? Mu ni ko baax na, dama lay bañ a sonal. Waaye bi muy wàcc, soxna si togg na fi ab laax ba dem di ko ko jox, fekk ko mu yéeg ca kaw fasam, mu bañ koo dëpp, daldi topp ci ginnaaw fas wi di dox ba mu àgg fa mu jëm, bañ dalal ko ci néeg mu dugg, fekk ko fa, jox ko ko, mu laaj ko, mu wax ko ni mu def, mu sant ko bu baax. Kon melokaan yaa ngi noonu, yéen jigéen ñi, gis ngeen soxna si nim gàttew fan, nga xam ni weesuwul 30 at, ak li ko Yàlla sunu borom may. Mu ci soxna Anta Njaay. Soxna Anta Njaay royteef la, ku baax la, ku am diine la, ku tabe la, ku ñàkk kiñaan la, ku yeewu la, ku bëgg lu baax la, ku laabiir la, ku mën a muñ la, ku bëgg lu baax la, ku laabiir la, ku mën a muñ la. Wax nañ ni dikkuk soxna Jaara ci kër sëriñ moom Maamoor moo ko sabablu, ndax moo wax ma sëriñ Maamoor: gis naa jigéen ju baax ju am diine, danga ko war a jël. Mu ni ko damaa yorul dara. Mu ni ko damay jaay samay takkaay jox la nga def ci. Ci noonu la jaar ba jël soxna Jaara. Ba tey soxna Xafsa rakki ka Xaadi ma Jaxate Kala, soxna Anta Njaay moo sabablu ak dikkam ci kër Maam Mor Anta Sali. Te lii du lu jafe ci jigéen, waaye seet gëm seet Yàlla boroomam ak ëllëg tax na yu bari yomb ko. Ba tey moo digaloon maam Seex Anta mu jébbalu ci Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu. Loolu di ak yeewam aku bëggam lu baax, akuk laabiram, akuk ñàkkam kiñaan. Mu ñëw ci soxna Asta Waalo. Soxna Asta Waalo bokk na ca tànneef ya, mooy waajuru soxna Jaara. Mokkaloon na Alxuraan, daana ko naafile guddi itam. Ku bari xam-xam la woon, daana firi Alxuraan. Boo ko masaa fekk mu toog, góor nga koy teg, ndax ay jàllaabi yu tal la daa tegale. Moo jàngal soxna Jaara. Kon jigéen ñi war nañoo bàyyi xel ni ki doon def lii amul lenn lu ko sunu boroom digal wàcc leen. Xanaa kay da leen a gën a ragal Yàlla sunu boroom rek, te loolu dinu war ñépp, rawante na ak jigéen, ndax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama bi mu yoree sawara nee na ñoo fa ëpp. Kon jigéen war nay góor góorlu di jàng bu baax, ndax li ci ëpp bu xamee doomam xam. Te ñu bàyyi xel ni am jëkkër ju baax teewut a dem sawara boo jaarul fa nga war a jaar. Sunu boroom wax na ni Daraballahu mathalan lillazina kafaru imraata nuuhin wa imraata luutin kaanataa taxta abdayn min ibadina saalihayn fa xaanataahuma falam yughniya anhuma min Allahi shay'a wa xiila duxula naara maa daaxilin. Loolu li mu firi mooy amoon na sama ñaari jaam yu baax yu amoon soxna yu bon, bañ jaarul fan war a jaar lañ tabbi sawar. Ndax sunu boroom moo wax ni man yaxmal soo an yujza bihi wala yajid lahu min dunillahi waliyan wala nasira. Ku def lu bon da nga ko gis te kenn du la ci mën a dimbale bu boobaa. Fi mu ne soxna si, soxna yonente bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallam, li ñuy baax baax teewul sunu boroom wax ni yaa nisaa nabi man yaati min kunna bi faahishatin mubayyina yudaaf laha alxadaabu dixfayn wa kaana zalika ala llahi yasira. Li muy firi mooy ku def ci yéen naka sudul noona, def na ful ay mbugalam ñaari yoon, te loolu di lu yomb, di lu yomb sunu Yàlla sunu borom. Dama yaakaar ni nag li ko waral mooy nekk gi nekk royteef ci mboolem jigéen ñi, nga xam ni luñ def day mel ni aw yoon. Kon jigéen ñi war nañu bàyyi xel ko mel ni soxna Asta Waalo mii, tey jéem a roy ci moom, ak di bàyyi xel ku mel ni soxna May Kubra, ndax royteef la, tànneef la, ku yaru la, ku wegu la, ku am jom la, ku am fulla la, ku laabiir la. Bind na ñaari kaamil ginnaaw bi mu mokkalee Alxuraan, taalif na lu bari. Ku bëggoon diine la, diine la, ku fonkoon ak mbokk la, ku tabe la. Mooy doomi Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu. Kon war na jigéen ñu xool mboole melo yi ma wax ci soxna si, ñu koy roy. Li gën a bon nag mooy dégg lu baax te doo ci jariñ. Ku dégg melo yii, boo mënte melowoo lépp itam, da nga ciy jël benn taxoo ko. Bu yàggee sunu boroom xëy na defal ko tawféex mu mën a jël beneen def ko noonu. Ndax dañ ilzam baaban tuftaxu lakal abwaabu. Boo taxoo benn bunt, bu yàggee ñu tijjil la bunt yépp. Ñu ñëw ci gis-gisi jigéen. Jigéen ni bindoo, wala li ëpp ci ñoom, mooy woyofum xel, waaye loolu di lu am solo ci ñoom, ci moom. Ba tey wàllu kàttan, góor moo ko ko ëppale, te loolu boo xoolee xam li tax góor ëppale ko ko, ndax moom jigéen kenn santu ko jaar wala benn liggéey bu di ci yaramam lu dul toog, toogal sa kër, lu la sa jëkkër digal nga def, te dabu bànneexam sa kem kàttan. Bu meree, donte miroo nga mer merlu ngir mu njortu ni bànneexam mooy sa bànneex. Bu la woowee, loo sonn sonn nga dem wuy ji, ànd ak xar kanam bu leer tey muñ. Bu bëggee wéet ak yow, nga dem defaru, donte waxtu woowa soxla woo ko. Ngir yonente bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallam dani: iza daa rajulu imraatahu ila firasihi fa abat fa baata wa huwa alayha xadbaanun laxanatha al malaikatu xata tusbiha. Loolu Ahmad moo ko nettali, jële ko ci Abi Hurayra. Li mu firi mooy góor gu woo soxnaam ngir bëgg a booloo moom, mu bañ, mu mer ngir loolu ba bët set, ba bët set, ba bët set, ba bët di set, malaaka yi dañuy rëbb jigéen googu. Kon gis nga ni jigéen lislaam santu ko lu diis, waaye moom ci xelam mu gàtt day bàyyi li ko lislaam sant ci mbir yu woyof, di jël yu diis yoo xam ni kenn sant ko ko, te da koy tàbbal sawara bu ko bàyyiwul. Gis nañu julli léegi ñu néew ci ñoom ñoo koy def, te la ëpp ci seen bori koor itam duñ ko fay, te loolu di lu yomb. Te kenn ci ñoom ñemewuta bañ a fay borom ndawtal, donte da koy leb. Loolu dara gënu koo nekk xel mu gàtt, ndax ba ñuy fay ndawtal am na luñ fayul lu gën a farataw. Bokk na ci seen xel mu gàtt soppi gi ñu soppi seenu melo, ndax liy am xel mooy looy def nga xool mujj ga baax na wala déet. Te xeesal bokk na ci li muy jur der bu woyof ak gaaw a saxe boo faatoo, nga xam ni bala ñu laa suul Ngaa tàmbulee xeeñ. Su ko defee xel yi li muy daldi dem mooy kii dadaa soppi aw meloom. Loolu di njort lu ñaaw, boole yóbbaale def lu xaraam lu fis fa Yàlla sunu boroom. Bu taxawee ëllëg fa kanam sunu boroom, mu ni ko: lu tax nga soppi saw melo ba mel nii? Ni ma la defoon dalaa neexul ba nga soppi ko. Ma nit tey damay bàyyi sa bànneex te mu neex te mooy àjjana, tàbbala sawara. Yàlla ñu sunu boroom musal. Su ko defee du mën a lay ni dama doon topp sama bànneexu jëkkër, ndax bu boobaa sunu boroom da koy wax ni: xanaa sama yonente ba sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama waxu la woon laa taaxata li maxluqin fi maxsiyatil xaalixi? Kenn amul sañ-sañu topp mbindeef ci mooy Yàlla sunu boroom. Te sax li ëpp ci ñoom buñ koy def duñ ci diisoog seeni boroom kër. Te jigéen lu muy def war na ci diisoog boroom këram ba noppi. Waaye ñoom seen moroomi jigéen lañuy waxtaanal, ñu leen di wax lu amul njariñ fii ci àdduna, sàkkaa fa ñu jëm. Dañuy toog ci ay barab yoo xam ni nit ñi dañ leen di romb, su ko defee ñuy wax lu ñu war ta wax saa su ne. Te la xewoon diggante Sayyidina Aysatu radiallahu taala anhu, soxna si yonente bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama, ak jigéen bu gudd mbicc geneen romboon, doy na sëkk ak waar. Ndax jigéen ja da leen romb, Sayyidatuna Aysa radiallahu taala anhu ni kii moo gudd mbicc mu soon ñu watoo ci suuf. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallam ni ko: jéema la wàccu. Mu wàccu, génne lumbu deret. Yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam ni ko: bu reesoon li ngay bokk ci man lépp mënul laa tee dem sawara. Lii nag war naa tax jigéen ñi dellu ginnaaw, xool li leen lislaam digal ñu koy def, te bañ a wax ni sunu boroom bari na yërmande rek daal di toog daal di toog. Ndax sunu boroom subhanahu wa taala moo wax ni: wa rahmati wasi'at kulla shay'in fa sa aktubuha lillazina yattaqun wa yutuuna sakata wa lazina hum bi ayatina yuminun. Li muy firi mooy dan sama yërmaande yaatu na ba daj lépp, waaye ñi ma koy bindal mooy ñi ma ragal, di julli, di woor, di natt asak, booleeg gëm gu wóor. Kon kenn warta toog loxoy kese ba noppi di yaakaar ak pay. Sunu boroom nag mën na lu ne, ndax yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na: xufirat limraatin mumisatin marrat bi kalbin ala rasin rakiyin jalhan rakiyin jalhas xad kaada yaqtulu al atash fa nasaxat xufaha fa awsaqathu bi ximaariha fa nasaat lahu min al maai fa xufira lahu bi zalik. Loolu Albuxaari moo ko nettali, jële ko ci Abi Hurayra. Li muy firi mooy dañu am na jigéen koo xam ni am njaalokat la woon, bokk ci bani Israil. Daa mas a romb ab xaj ci teen muy yalgat ngir mar, nga xam ni xaw tuut mu dee. Mu dikk summi bot wam soloon, takk ca ab musóoram, gàccal ko mum naan, jukkil ko. Sunu boroom jéggal ko ca loola. Mu ñëw ci xaq yi war góor ci soxnaam. La ko njëkk a war mooy ab dund aku cen. Bokk na ca xaq yi muy jotee moom ci laab gune benn yoon. Loolu am na ñu ko wax, am na ñu ni 4 weer yu ne war na cee joteeg moom. Man nag li may wax mooy ni yoon amul yenn fan yoo xam ne lislaam wax na ko. Góor gi mooy seet li nga xam ni bu ko defee dana tax jigéen ji fegu, mu koy def, ndax jigéen ñi yemuñu ci muñ ak jom. War na góor gi itam muy bañ a wax dara ci soxnaam ci mbiri biir, te it muy suturlu buy booloog moom. War na ko muy booloog moom ci fu doom mën a amee, te wax ñaan gi bala moo booloo: allahumma jannibna sheytaana wa jannibi sheytaana maa razaqtana. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama nee na ku ko wax booy bëgg a booloog sa soxna, boo ca amee doom, seytaane du ko mën a lor. Mi ngi ci Alfiqhu Sunna bu Seydi Saabiq, xaaju ñaareel ba, xëtu 130. Sëriñ Suhaybu bu yal na Yàlla yokki leeram faw, wax na ci Xuratul Ayn xëtu 83 83 ni bala moo wuññi xawraam na wax lii: bismillahi rahmaani rahim, allahumma suxni min haatihi waladan saalihan Waj'alhu taqiyan naqiyan laysa fi xalqihi ziyadatun wala nuqsaan, waj'al xaaqibatahu wa aqibatana ila xayrin ya arhamar rahimin. Ba tey war na ko muy yamale ay soxnaam kem kàttanam. Xoolal xëtu 84 ci Xuratul Ayni, lu ma nga ca ñu xaq yi war jigéen ci jëkkëram. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama nee na: Law anna zawja saala min ahadi min xarayhi damun wa min alaxiri sadiyun fa laxasatul mar'atu ma addat xaq zawjiha. Bu fekkoon jigéen benn bakkanu jëkkëram da doon yol ak deret, ba ca des di yol ak dët, mu di ko mar, du tax mu matal xaq ji ko war ci jëkkëram. Kenn ci jigéen, genn jigéen mas naa ñëw ci yonante bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam di ko laaj xaq yi war jigéen ci jëkkëram. Mu ni ko mooy mu bañ koo tere boppam, donte ci kaw bantu teg la nekk, te it mu bañ a woor benn bis lu dul jëkkëram moo ko digal, lu dul weeru koor. Bu wooree ci lu dul ndigalul jëkkëram, bàkkaar dong la cay am, tuyaa ba ca jëkkëram moo koy moom. Te it mu bañ a génn ci lu dul ndigalu jëkkëram. Saa su génnee ci lu dul ndigalu jëkkëram, malaaka yërmande yi ak malaaka yi mbugal yi yépp dañ koy rëbb ba keroog muy dellu si. Yowmal xiyaam, li ñuy njëkk a laaj jigéen mooy ak julleem ak xaqi jëkkëram. Mboolem yi ma wax mi ngi ci Tanbihul Xaafilin, téereb Abu Laysi as-Samarqandiyu. Su ko defee kenn wërta jàpp ni léegi mbir yi daa lëj ba génn jigéen woyof. Su ko defee kenn wërta jàpp ni léegi mbir yi dafa lëj ba génn jigéen woyof, nga xam ni du ci am bàkkaar, ndax la xaraamoon ci jamono yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam tey jii la gën a xaraam. Noonu la ko Sëriñ Tuubaa xaadalahu lahu maxtar lahu waxe ci Fatxul Man naan fii jawaabi Abdurahman Lo di ci xatu kaat bu dee ci mbindum Muhammadu Lamin Sam. Am na bis may waxtaan ak benn mbokk ni ko ba ni ko: Xanaa jamono ji nim léegi, xanaa yu bari war naa dagan léegi, muy tegu ci kaw ad-daruraatu tubihul mahduraat, te mooy lor dana daganal luñ tere, li nga xamee ni kuy bëgg a dee mën a lekk mett. Mu ni ma: Xanaa gisoo waxi suñu boroom ji: Qul laa yastawi alxabiisu wattayibu walaw ajabaka kasratul xabiis fattaqullaha yaa ulil albaabi laalakum tuflihun. Loolu mooy lu bon ak lu baax duñ mën a yem mukk, doonte lu bon la daa gën a bari lu baax la. Bi muy wax ba àgg ci fattaqullaha, dama tiit. Mu jàll wax aaya bii: Yaa ayyuha llazina amanu laa tasalu an ashyaa in tubda lakum tasu. Loolu gën ma tiital, mu mel ni man dong la aaya bi di waxal. Li may mottalee mooy leeral mbirum desal ak lu ci aju. Desal ci ni ko ñépp xame mooy booloog sa soxna ba ndox ma di bëgg a génn, nga génne sa sàkkara ngir ndox ma bañ a dugg ci biir. Loolu nag bañ a am doom moo waral ñu bari di ko def. Boroom Xuratul Uyuun nee na Imaamu Malik radiallahu taala anhu nee na dañ koo sib ak nu mën a demee, waaye jigéen ji mën naa jël xaalis ci góor gi doog koo may mu desal. Ba tey Abu Muhammad Attihaamiyu nee na desal dagan na bu fekkee daa am loo ci jublu, mel ni danga bëgg mu mën a toppatoo ay doomam wala nga ragal mu ëmb. Ba tey wax na ci xëtu 56 ni def loo xam ne day yàq këmbu ga ba du mën a amati doom, loolu daa xaraam. Ibnu Arabi loolu la wax ak Ibnu Abdisalaam ak Imaamul Xazali. Bu fekkee danga def luy yàq ndox ma kese, waaye këmmu ga nam meloon lay mel di mën a am doom ba tey, loolu moog desal ñooyam. Ba tey wax na ci xët woowu ni Abu Abbas Alwansarisiyu nee na luy yàq këmmu gi ba du mën a amati doom, ni ko ñi tàggat seen yaram di defe wala muy génne ndox ma, daa xaraam. Alxami nee na li feek ndox mi amagul 40 guddi, dagan na nga def lu koy génne. Ba tey Abul Abbas Ne li feek amagul 40 guddi, dagan na nga def lu koy génn. Kon mel na ni loolu moo firi waxam ju njëkk ji. Ba tey Abu Abbas nee na ndey ju def ay pexe baratal ndox moomu war naa goreel ab jaam te war nañ koo yar, waaye bu ko jëkkër ja jéggalee du goreel ab jaam. Jaam bi nag jigéen lay doon. Boroom fiqhu as-sunna wax na ci xaaju ñaareel ba xëtu 131 ni lislaam ayiwul wàññim njur bu fekkee ni boroom kër ga daa ragal ni bu ay doomam gënee bari du mën a yar ñépp, wala mu ragal soxnaam kàttanam wàññi ko, wala am njuram tegaloo lool te mooy nef, wala moom boroom kër gi mu ñàkk ba amul lu muy dundale ay doomam. Al imaamu Xasaali yu wax na ni bu soxna si ragalee ab taaram dem, mën naa def luy wàññi njuram, moo xam ay garab lay naan wala leneen. Kon daa mel ni wàññi njur moo xam ay garab, kon daa mel ni wàññi njur dagan gi dañ koo xiyaas ci desal, te desal al-Bayhaqi yu nee na mboolem saxaaba yii dagan na ne ko Saadu bnu Waqaas, Abu Ayyub al Ansaari, Zayd bnu Saabit, Ibnu Abbas, te loolu mooy ngiru Malik ak Shaafi'i. Waaye Abu Muhammad Atihami waxoon na ci téeréem ni Malik da koo sib ak nu mën a dem. Waaye Seydi Saabix mu def ak fiq sunna wax na ci xëtu 132 ci xaaju ñaareel ba ci téeréem ni jéem a def luy dindi ëmb bi ginnaaw bu amee 4 weer dëgganul, mook rey ba kan ñooyam, ndax li yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax ni ginnaaw 4 weer lañuy war roogi ci ëmb bi. Bu fekkee ëmb bi amagul 4 weer, kon maneef na koo dindi ci lu dagan bu amee sabab. Bu amul sabab nag dañ koy sib. Su ko defee liñ war a xam mooy def luy dindi man yi ci biir këmbu gi dafa doon loo xam ni ñu bari dañ cee wuute, waaye mbirum desal moom imaamu Malik andi na ab hadis ak waxi saxaaba yu bari yuy tegtale ni dagan. Xoolal Muwatta xëtu 108 xaaju ñaareel. Boroom alqawaanir alfiqiya wax na ci xëtu 184 ni desal bala moo dagan ci sa soxna danga ko ci laaj ndigal ba noppi. Ki def téere bi nag mooy Ibnu Jusay, ci ngiru Malik radiallahu taala anhu lay wax. Nee na ba tey bu fekkee man yu mi daa dugg ci biir kambuka gi, daganatul ngay jéem a def lu koy dindi, rawante naag bu doonee jëm, rawante naag buñ ca rey, buñ ca waleeru ga, loolu rey bakkan la. Lii mooy wax yi ma dajale ci mbirum desal ak wàññi njur. Ki nga xam ni yéer na téere bi na seet te nattale li ko doy mu topp ko. Waaye man ci sama xalaatu bopp mooy desal luñ sible amul benn njariñ ci man, ndax bu fekkee ragal ak ñàkk moo tax nga di ko def, danaa laaj yow ndax mas nga dox bayam ci bakkan bu faatu ngir xiif? Te sax yow baay bi yaag doom ji yéene yem képp fa Yàlla mu leen di wërsëgal. Nahnu narsuqukum wa iyyahum wa fi samaai risqukum wa ma tu'adun fa wa rabbi samaai wal ard innahu la haqqun misla ma annakum tantixun. Bu fekkee daw amuk doom nga ci jublu, sunu boroom ni muy bind bind na ko bu yàgg, te moo wax ni allahu yaalamu ma taxmilu kullu untha wa ma taxiilu l arxaamu wa ma tasdaadu wa kullu cheyin indahu bi miqdaar. Foofu la téere bi am. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi mil alsamawati wa mil al aradina ila abadil abad wa sallama wa baraka misla salik.